Leçon numéro 25, darsu numéro 25 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Aljawharu Nafis fi aqdi nasri laxdari rais. Loolu muy firi wurus wu gànjar wi ci fas wesaru Cheikh Abdourahman al Akhdari. Wesar nag mooy loo xam ne nii dañ ko bind rek, kenn wayu ko. Buñ ko wayee kon aw wesar, buñ ko fasee mooy way nañ ko. Sëriñ Tuubaa nag téere bi mu wayaat ko te gën koo leeral, mu jëm nag ci wàllu jaamu Yàlla. Lam ca njëkke nag mooy lan moo njëkk a war mu kàllaf ak yan moo araam ci moom, ak xeeti jikko yu bon yi ci nekk yépp mu leeral ko. Ñëw ci wàllu laab, njàpp ci ak faram-fàcc, wàllu waxtuy julli yi, ku feebar nan lay jullee. Waaye nag mu mujjee bunt boo xam ne moom la ñuy wax albaabu thani, képp ku juum ci julli noo koy defaraate, muy lu mënta ñàkk ci mu kàllaf ndax ñëpp lay gaar. Kon tey di suñ leçon numéro 25, dars numéro 25. Kon ginnaaw bañ jeexalee lii firi njàpp, li yàqum njàpp, mu ñëw ci beneen bunt muy faslun fi ma yumnau fi'luhu bi ghayri wudu'in. Faslun li ak tàqale la, fii ma ca la nga xam ne yumnau def na tere fi'luhu ak jëfam bi ghayri wudu'in ci lu dul am jàpp. Léegi na mu ñëw ci li nga xam ne araam na koo xam ne ni yorutum njàpp nga def ko, loolu ci lay ñëw. Mu ne laysa li gayri mutawaddi in salaat wala tawaafu bayti man yuuli silaat. Laysa li gayri mutawaddin déddi ñeel ku dul aji jàpp salaat julli, wala tawaafu bayti man te du ca génne wër néegub Yàlla ma nga xam ne yoo lii dana méngale asilaat xewal ya asilaat may ya. Nee na daal ku jàpput araam na ci yow ngay julli, araam na ci yow ngay wër kaaba ga. Ak lan? Ka massi mushafin xul aw jindin lahu bil uudi aw bi thawbi aw naxwin lahu. Ka massi mushafin ni ki laal ab kaamil, xul waxal aw jildin wala der lahu ñeel ko, bil uudi ca bant ba, aw bi saw bi wala ca mbub ma, aw bi saw bi wala ca mbalaan ma, aw naxwin wala lu nuroo lahu ñeel ko. Ni ko noonu tam ab kaamil araam na nga koy laal te jàppoo. Nga ne ko ah man de ci saag bi laa ko def, mu ne la araam na. Wala nga jël ab bant laale ko ko, falange ko ko, araam na. Wala nga jël ab musuwaar taay jàpp laale ko ko, araam na. Wala sijaada gim ne nga ëmb ko ci, araam na. Wala nga diri ko ci ba fi nga ko bëgg, araam na. Lépp lu nuroog loolu rek araam na. Kon daal ab kaamil ku jëpput doo ko laal, ak loo ko mën a laale ak noo mën a lijjanteem pexe ba laal ko te jàppoo, araam na. Laakin massal juz'i man taallama fiihi faqat juwiza inda al ulama. Laakin massal juz'i waaye laal xaaj ba, man ka nga xam ne taallama xamlu na fiihi ci moom, faqat dong juwiza dagala neef na ko indal ulama fas way xam ña. Waaye ne ki nga xam ne day jàng, kooku moom dagan na mu jukki ca loo xam ne ni moom lay soxla ca njàng ma, wala ka koy jàngal ñoo ci yem. Loolu moom duñ ne saa boo bëggee jàng da ngay dem jàpp ci. Kaamil moom sañoo ko laal, moom araam na. Waaye nag ab jukki boo xam ne ni du Alxuraan lépp moom ngay jànge, loolu moom dagan na. Waaye nag lii bañ koy wax mooy jamono ya nga koy soxla moo tax ñuy wax, jéggal nañ la ko. Waaye jamono yoo noppee ci njàng ma wala jamono yoo noppee ci njàngale ma nag moom yaa ngi ñëpp a yem, boo bëggee laal ab jukki da ngay jàpp. Wallawhu kal kitaabi fi tahrimi li gayri zil wudu'i yaa xamimi. Wallawhu te àlliwoo kal kitaabi ni ki téere ba fi tahrimi ci araamal, li gayri zil wudu'i ñeel ku dul boroomum njàpp, yaa xamimi yow sama xarit. Àlliwoo ji nga xam ne ci lañu bindee Alxuraan mook Alxuraan ñooyam rek. Lañ la waxoon ci laal Alxuraan ci araamal, loolu lañ la wax ci àlliwoo rek, ci koo xam ne jàppoo.
Kon lañ waxoon ci téere bi mooy képp koo xam day jàng wala kiy jàngale sañ naa laalub xaaj. Kon na alluwa ji ki nga xam day jàng wala muy jàngal moom sañ na koo laal te jàpput, ndax alxuraan jëpp nekku ci. Waaye nag jamono yu jàngalewul nag wala jamono yi nga ki nga xam ne moo koy laal jàngut, jamono yooyu nag moom mu laal alliwoo joo xam ne dañ caa bind alxuraan moom te jàpput araam na. Laakin yajuuzu lilladi yuallamu massun kada musaxixun muallimu. Laakin waaye yajuuzu dana dagan lillazi ñeel ka nga xam ne yuallamu def na ko xamal massun ak laal, kaza niki nii musaxixun aji wéral, muallimu kuy aji xamle. Kon ab jukkib alxuraan wala alliwoo juñ bind alxuraan, ki nga xam ne day jàng sañ na koo laal te jàpput. Ki nga xam ne da koy toppal, mooy nga bind ñu lay toppal ndax am na yàq wala déet, ak ki nga xam ne day jàngale, ñii ñëpp sañ nañoo laal ab jukki ci alxuraan, sañ nañoo laal alliwoo juñ bind alxuraan jamono yi nga xam ne dañuy jàngale wala jamono yi nga xam ne day jàng wala jamono ji nga xam ne dañ koy toppal wala jamono ji nga xam ne ki koy toppal mi ngi ci. Waaye bu génnee jamono ji nag araam gi ñoom ñëpp a ci yem, faaw dañu jàppi. Wa massun bin najaasati sibyaani ka massatil kibaari fil isyaani. Wa massu sibyaani te laalu gone yi bin najaasati ànd ak sobe sa, ka massatil kibaari ni ki laalu mag ñi fil xisyaani ci moy ga. Laakinnamal ismu waaye bàkkaar ba xalal mu naaweli war na aji jotlee ja. Falaa takun te bul nekk mu naaweleen di aji jotli yaa saa'ili yow aji laaj sama. Gone gu taq sobe laalu kaamil mook mag laal ko ñooyam. Gone moom bu amul sobe laal kaamil dara nekku ci, waaye nag bu laalu kaamil mook bàkkaaru mag ñooyam. Xam nañ ne nag gone kenn du ko bindal bàkkaar, waaye mag ma ko seetaan mu am sobe ba pare laal kaamil ba moom la ñuy bindal bàkkaar ba. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Gone bu amul sobe bu laalib kaamil dara nekku ci, waaye bu amee sobe nag laal kaamil bi moom kenn du ko bindal bàkkaar, waaye mag ma ko seetaan bam laal kaamil ba dana am bàkkaar, mag ba ko jox kaamil ba tamit dana am bàkkaar. Bu dee yow am nga ak laab, nga ne diw jot li ma kaamil bi, yow jàppoo wala amoog laab, nga dem jot li ko ndax kenn am ki la ko wax jàpp na, yow da nga am bàkkaar ndax yaa ko jot li. Moom nag moom jàpp na, waaye yow mi ko ko jot li da nga am bàkkaar. Kon bul jot li kenn te fekk amoog laab, doonte moom am nag laab. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waman bila tuhrin yusalli abada bila daruratin fa zo fisqin bada. Laysa lahu bi dhalika tayammumi yawma alxiyaamati siwa jahannami. Aadana allahu min alxusraani wa charri iblisa madal azmaani. Kon liñ ciy leeralaat rek bala ñoo firi lii mooy liñ la waxoon ci kiy jàng alxuraan sañ na mu laal ab xaaj wala mu laal allo, niki noonu tamit jigéen goo xam ne ni dafa gis baax ba pare di jàngale alxuraan wala di jàng alxuraan wala di toppale, moom it lañ waxoon rek lañ koy wax, moom dagana ci moom mu laal ko doonte daa gis mbërëg ngir da cay jàng wala day jàngale wala day toppale. Kon mu ne wamante koo xam ne yu salli dana julli bilaa tuhurin ci lu dul laabug ndox abada faaw bilaa daruurin ci lu dul lor, fa zoo fisqin te boroomu kàccoor la badaa feeñ na. Laysa lahu déet di ko ñeel bi zaalika tayammum ci góogale tiim yowmal xiyaamati yowmal xiyaam si waa jahannami lu dul jahannam. Aadana yàlla na nu musal allahu yàlla minal xusraani ci perte wa charri iblisa ak ayu iblisa madal asmaani diirub jamono yi. Koo xam ne nii daal moom daa bëgg a julli waaye dafa tàyyee la jàpp ngir amul benn lor, kooku ab kàccoor la, ab kàccoor dëgg ngoog. Moom daal bëgg naa julli waaye tàyyee naa jàpp, mu julli noonu rek, kooku ab kàccoor la. Boo demee ci Laxdar yi sax moom lam bind mooy wa man salla bi gayri wudu'in aamidan fa huwa kaafirun. Képp ku julli ci lu dul am njàpp te tey ko ab yéefar nga. Loolu liñ la koy leeral mooy Jàngoon nañ ca sëru sixaar àtteb koo xam ne nii dafa tàyyee la julli, waaye gëm na ni julli war na. Kooku dañoo waxoon dañu bàyyi ba waxtu wa des ñu digal ko, ba waxtu wa des tuuti ñu digal ko, bu jullee baax na, bu julliwut nag ñu ray ko. Rayu géttan mooy danañ ko sang, danañ ko sàng, danañ ko jullee, danañ ko donn, waaye jullit bu saay-saay lañ koy jàppe. Ni ki noonu te waxoon nañ la julli mënta mat lu dul ak laab, kon laab day nekk farata. Kon lañ la waxoon ci julli moom lañ wax ci laab rek. Bu dee dafa taayee laab moom it dañ koy digal di ko puus di ko tus ba waxtu wi des tuuti ñu ne ko ah laabal te julli, bu lànkee rek ñu rey ko reyu géttan moom it, ñu sang ko sàng ko jullee ko alal ñu noo dond ko. Kon loolu mooy àtte bi. Waaye koo xam ne dafa lànk ne du jàpp ndax jàpp wërut, ah kooku nag moom ab yéefar lañ koy jàppe. Kon loolu ci lañ mën a dégg waxi Cheikh Abdourahman Laxdari ji mu wax ne képp ku julli tudd ak njàpp te tey ko ab yéefar la. Léegi nag bu waree julli amul benn ngànt mën a dem jàpp bàyyi ko fi naan day tiim nag, Sëñ Tuubaa nee na tiim googu yowmal xiyaam du ci am lu dul sawara, ndax laab gii muy laab dafa matut, ndax am na lu ko war a jiitu te amul benn ngànt. Kon war a jàpp bàyyi fi jàpp dem di tiim, sawara rek nga ci am bu ëllëgee. Moo tax muy ñaan suñ borom musal ñu ci perte, nekk ci mbir di ca sonn te doo ca am dara, ak ayu iblis, ndax lii lépp saytaane moo koy def.